Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Ci kilifteefu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Serigne Abdoul Khadir Mbacké, Serigne Mbusoobe Bousso Bangaaj, xalifa Mbusoobe, Serigne Modou Mamoun Bousso, xalifa Serigne Mbacké Kanni Bousso, Serigne El Hadji Falilou Bousso Cumbuleen, xalifa Serigne Massamba Kanni Bousso, ak mboolem njabootu ko Serigne Mbacké Kanni Bousso, ñoo am mbégte di leen yëgal ak a fàttali bisub cant ak ñaan di màggal gi ñu baaxoo defal seen maam, seen sëriñ, di Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso radiyallahu taala anhu, ca daara ji mu daan liggéeyalee sëriñam ba, soppeem ba, Cheikhuna Ahmadul Xadim. Ñu jàpp ko dimanche dëppoog le 24 novembre 2024 ca Touba ko jële Bousso, nekk ci yoonu beleel bi, jàkkaarloo ak forage bi sa wetu càmmooñ. Digganteem ak jumaay Touba ju mag ji mi ngi toll ci 8 kilomètre. Programme bi nii lañ ko tëralee: bu ñu xëyee, daañu amal njàngum alxuraanul karim, njàngum xasida, ay ziar. Ginnaaw bu ñu jullee tisbaax, daañu amal ay bernde yu yaatu jagleel ko mboolem gan ñi. Ginnaaw bu ñu jullee tàkkusaan, daañu amal waxtaanu diine wu mag wu am solo ci teewaayuk mboolem kilifa yi. Kii amal waxtaan wi di Serigne Cheikh Fatma Mbacke moom Serigne Moustapha Bassirou. Bu ñu noppee, Serigne bi ñaan, ñu daldi yeweeku. Kon bis baa ngoog di màggal gi nga xam ne moom lañ jagleel Serigne Mbacke Kanni Bousso. Ñu jàpp ko dimanche dëppoog le 24 novembre 2024. Serigne baa ngi ciy woo mboolem mbokk yi, xarit, soppe, wëllëre, bàyyiwul kenn. Di ñaan ku fa teew, Yàlla faj say aajo ci barkeb Serigne Mbacke Kanni Bousso. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.